Nan la ñuy waxe ci anglais lan ngay def?
What are you doing?
Ak nan lañ ko mën waxe?
What are you up to?
Ak nan lañ ko mën waxe?
What are you working on?
Nan la ñuy waxe foo jëm?
Where are you going?
Yeah. Ak nan lañ ko mën waxe?
Where are you headed?
Ak nan lañ ko mën waxe?
Where are you off to?
Ak nan la ñuy waxe na nga def?
How are you?
Ak nan lañ ko mën waxe?
How is it going?
Ak nan lañ ko mën waxe?
How do you do?
Nan la ñuy waxe looy wax nii?
What are you talking about?
Ak nan lañ ko mën waxe?
What do you mean?
Nan la ñuy waxe looy jooy?
Why are you crying?
Ak nan lañ ko mën waxe?
Why the tears?
Nan la ñuy waxe luy problème bi?
What is the problem?
Ak nan lañ ko mën waxe?
What is the issue?